Salaamualeykum camarade. Man maa ngi tudd Ndeye Niang, nekk secrétaire général commune Thiès Est, nekk secrétaire général union communale des quatre mairies de Thiès. Di remercier aussi sama groupe bi nga xam ne ñoom laa àndal, muy les trois secrétaires généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci mairie commune Thiès Est, commune Ouest, commune Nord et la mairie de la ville. Ma leen di remercier bu baax. Ouest, Lassana Mbodj moo fa ne. Au nord, yaa Pël Sow. À la ville, yaa Daouda Gakou et Mohamed, sama secrétaire bi nga xam ne moom laay àndal di liggéey, Mohamed Ndiaye. Ñu leen di remercier bu baax ci taxawaay bi. Di remercier nag suñu camarades yëpp, parce que ñëpp a génn, maire yëpp ñoo génn ànd ci combat bi nga xam ne ñu ngi koy mëne. Di wax ni maire yi commune yëpp ñu ngi leen di gërëm, ndax ñoom ñëpp ku ci ne bañ la bindee envoyé la lettre bi, da nga sensible ci problème bi, da nga ni ànd naa ceeg yéen de tout cœur. Kon ñu ngi gërëm maire yëpp. Di wax ni xeex bii ñuy xeex nag du xeexu dara. Agent municipal, defe naa ni le président de la République, balaa ñu koo interpeller sax, moom moo waroon a njëkk a sensible ci problème agent municipal, parce que il a été maire d'une commune. Kon moom xam na li nit ñi di dund, xam na li agent municipal di dund, xam na salaire agent municipal yi nan la mel. Kon moom yaakaar naa ne lii kenn waru ko ci woon a interpeller, moo ci waroon a njëkk a taxaw xeex la ñu ko defal ñu liñ ci bëgg. Kon bu ñu gisee muy augmenter salaire ay travailleurs yoo xam ni seeni salaire a gën suñuy salaire 100 000 yoon, mu dem yokkaat leen ko, gën leen koo gonfler ba ñooñu mën a réussir tey, mën a jënd seen alimentation, seen dund normal. Ñun mënuñoo am ceeb, suñu li ñuy fayeeku mënta jënd ceeb, mënta jënd dawlin, mënta fay ndox, fay courant, joxe dépense. Góor ñëpp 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 am problème, jigéen ak góor. Ndegam jigéen ñee yuuxu asantement, góor ñi yor jigéen ñi seen kër, yor seeni njaboot, nga di ñu seetaan, jàppale wuñ ñu. Salaire agent municipal bu la ko wonee sa yaram daw. Da ngay gis maire bu am un corps énorme, su ñëwee su gisee salaire agent municipal yaramam day daw, day ni yéen lii ngeen di fayeeku, fitam day njëkk a rëcc. Bu dee maire bu baax, loolu lay njëkk a def, day tiit, lii ngeen di fayeeku, mais ça c'est pas normal. Mais fan la ñuy jaar? Ah, ñu ngi nii di xeex benn affaire boo xam ne yàgg na. Ah, suñu statut bi depuis ñaata at fonction publique locale ñu ne day jàll, depuis combien d'années mënuñu fexe ba fonction publique locale bi gis bisam, mënta fexe ba juddu. Ah, il tarde à voir le jour, kenn mënul fexe ba mu sotti. À chaque fois ministre bi ñëw na fi def CRD, def lu nekk, wër collectivité locale yëpp, te dara, lépp a naax saay. Dañoo bëggoon ñuy dox ci dëgg, di dox ci yoon, te yërëm askan wi, yërëm agent municipaux yi. Sonn nañu, jàppale wuñ ñu. Ah, ay salaires yu dérisoire. Ah, jàppale wuñ ñu, dimbali wuñ ñu. Dañ ñu war a jàppale. Maire yi tamit jàpp ci, dimbali agent municipaux yi nekk ci seeni mairie, dooleel leen, jàppale leen. Ñuy interpeller chef de l'État nag ci yokk bi nga xam da koo yokkal ñëpp. Mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk, te ñun ñoo ci ëpp solo. Bu ñu tëjee mairie yi, kenn du fi am kayitu juddu, moom sax bu soxlaa kayit du ko am. Ah, kenn du fi suul sa néew, sa dëkk bi du set, léppay taxaw. Mairie mooy lépp. Ku dem tribunal di defar kayit, da ngaa gis mairie bu la defaral pour nga defari sa licence wala certificat wala nga defari lu mu tuddati nationalité wala leneen. Bu ñu tëjee lépp du sotti. Nañu respecté agent municipaux yi, nañ leen respecté, nañu respecté nit ñi te xam ne agent municipaux yi ñoo yor dëkk bi, liy doxal dëkk bi la majeure partie ci ñoom lay jógee. Ñu jox ñu cër, delloo ñu suñu cër. Maa ngi sant camarade yëpp, di leen gërëm. Dox nañu nag marche ba egsi ci préfet, mais fekkuñu fi préfet, il est absent lañ ñu wax. Ñëw nañu nag demandé le préfet, ñu ne il est absent. Ñu taxaw ci buntu préfecture bi nag, def fi suñu déclaration, di xamal ni aussi adjoint bi aussi nee nañ ñu mu ngi ci biir. Préfet bi bindoon nañ ko, informé ko, mais nag waxoon na ma ne information bi dafa yéex ci moom. Moo tax aussi ñëw nañu pour gis ko, fekkuñu ko fi. Peut-être nag il a son calendrier, fekkuñu ko fi. Kon mënuñu cee wax lenn. L'adjoint aussi wóoruñu ndax mu ngi fi, dara leeruñu ci. Mënuma confirmer ni moo ngi fi, ndax nee nañ nekkuñu fi lañ ñu wax. Comme nee nañ ñu nekkuñu fi nag, dañuy gis ne nekkuñu fi. Léegi ñëw nañ def suñu déclaration devant la préfecture. Bu ñu paree dinañ jox préfet lettre bi, dinañ ko jox lettre bi.
Fii ak ngoon dinañ fexe nuñ ko gisee ba joxaat ko lettre bi, ndax di bindoon nañ ko lettre d'information. Kon dinañ ko joxaat, remettre ko mu xam li taxoon tey suñu dox bi ñu dox ko. Dinañ ko leeral ci lettre bi, incha Allah. Ñu ngi remercier camarades yëpp, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm, di leen wax nag la lutte continue, bàyyeeguñu nag, parce que préparé woon nañ grève 72 heures ci kanam, te dinañ ko def dans les brefs délais, ci jour yu néew, incha Allah. Dinañ woote waat, décréter un grève de 72 heures. Bu fekkente ne li ñuy dox sottiwul, ñu continuer waat grève bi. Grève bi dañ koy grève ba keroog ñu am satisfaction. Merci beaucoup.